Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Awnaka ya mu'inu bika nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, tàmbalee ko ci Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo sabab sunu teew ci béréb bi, ñu di ko ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ndax yéene ju rafet ji nekk ci moom te yaatu, te bu sottee lépp nekk njariñu jullit ñi. Di nuyu Sëriñ Modou Kiimaan Mbakke moom Cheikh Abdoulahi ak Sëriñ Mbay Mbakke moom Cheikh Abdoulahi. Seeni nuyoo moom lañu teg ci seeni loxo ngir kilifa béréb bi, Sëriñ Modou Habib. Ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba kilifaam yu baax yi ko jiitu woon lañu naaloon lépp mu àggale ko te naal ay naalam àggale ko. Dolli ñaan Sëriñ Cheikh Mbakke, Yàlla sunu boroom dolli ci moom ngërëmam. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Abdoulahi mi nga xam ne moo ko fi nekkal. Kilifa yu baax yi ñu bokkal jataay bi it, noo ngi leen di ziyaara ñoom ñëpp, di leen jaajëfal. Jataay bi it, xam naa ni ko kilifa yu baax yi tënkee ci ëtt bi ñu nekk, wàll gi ñuy jël nun waroon cee tàmbalee mooy ginnaaw tërbiya la, te nit ki buñ ko tërbiya tàggat ko ba noppi, la ñuy def dana am jeexintal yum jur ci moom. Bokk na ca jëflante bu rafet bi. Te tomb bii ñu jëlit dafay loo xam ne moom la sëriñ bi indi, ndax sëriñ bi jàngale pare na mbooleem nattuwaay yi ñuy natt ci wax ne cheikhu nangam bu ci nekk def na ko. Nekk na cheikhu taalim, nekk na cheikhu tarbiya, nekk na cheikhu tarqiya. Moo jotoon ndigal it ci yare, mooy defar nit tarbiyatu ruhiya. Ndax nit lu mu bari bari xam-xam wala lu mu baax baax fu mu nekk wala fu mu bokk, bu amul ak tarbiya rek, mën naa ay jëfam mën naa sooxe wala ay jikkoom mën naa manqué. Ndax doomu aadama buñ ko tarbiyewul mën naa umpale boppam ba topp lu mu warul topp, wala mu réere boppam, réere boroomam ba jaamu lu mu warul jaamu. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne it moo samp béréb yépp ba fu ne ñu fay tërbiya, wuute wuloo nag ki Yàlla yónni woon nam daan tërbiya, mu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mi nga xam ne tey mooy yarekat bu mag bi, mooy defarekat bu mag bi. Ña mu tàggatoon ba defar leen, ñoom la Sëriñ Tuubaa daan joxeñ mag ñi ne xool leen ci ñoom, ndax ñooy seeni baay ci diine. Te yarin wa amul benn wuute. Am na ci boroom xam-xam yi, defe naa ci naar yi, ku ko doon tagg sëñ bi ci façon yarin loola la ko wax: antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jili sharwaak. Kon wuutewul. Ngirum tër bi it, dama gis sëñ Moussa Ka di wax ne bu dee ci sawu jant moom sëñ Tuubaa ko fi indi. Defe naa baax mbooloo topp la ngay jàngale di am ay àllarba ki dibéer amoon na, waaye tàggat nit ba eggale ko ci boroomam, musal ko maarifa, mu xam Yàlla, ndax sëñ bi li mu roote ci boroomam la sotti ci àndaare ñi mu àndaloon. Moo tax sëriñ Moussa Ka ba muy wax dafa wax ne ngirum tërbiyaa ngi xew ci sawu jant yaa ko def, pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Tuuba. Ku ciy bañ a ànd ak Bamba xam naa da koo xamut, ndax gumba gis ci réer jant yéem naa Sëriñ Tuuba.
Kamaalug rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matuk sayidul kawnayni leen jox Serigne Touba. Gi ñëwoon naa ne yaay wuutaatu njol Makka ci defar, ku koy sikki sàkkaay réere jagleeg Serigne Touba. Kon loola la doon ci mën a defare. Moom it mu nekk yarekat boo xam ne ñam doon tàggat ñëpp ak ni mu leen doon tàggate ak la ñuy wuute wuute ay melo, ay mbindam boo ci delloo rek jàngale na ci lu bari loo xam ne nit ki mën na koo dégg, te loola ci ak tarbiya lay dellu. Defe naa ñi ko toppoon ñëpp tey jii ñu nekk ay royuwaay, lam leen doon defare ak di leen ca tàggat ak la ñuy wuute wuute ñi ñëw ci moom nag, ak ni mu xamee seen mbir te méngoo, nga xam ne xàmmee na muqtasidoon yi ak saabixuun yi, ndax du ñëwoon ñi ñëwoon ci sëñ bi du ñëpp di woon ay kaang baa ñu di fóore baa ñu di doomi soxna. Am na ci ñooñ mënoon ñoo nekk ca ceddo baa ñu ne ci leneen, waaye bañ ñëwee jaayanteeg sëriñ bi, sëriñ bi da leen a tàggat defar leen ba boo leen fekkee ñuy jëfe seen diine, ñoo ña jàng ba jeexal doo ca xàmmee ci jëfin wa nan la ñuy mel. Loolu defe naa Cheikh Ibrahima Diop am na fu mu ko tënk, wax ne bari waa na ku tooñ bari tooñ ba bakkaar yi gënd ko, waaye ba mu ñëwee fi yow Serigne Touba da nga koo defar ba mu set wicc tàggoo ki bakkaar. Bari waa na koo xam ne it dafa réeroon, nga xam ne jàngut, mooy li ma wax léegi, du ñëpp a nekkoon borom yi xam-xam, waaye bu dee ku mu war a tombal wala mu war a ku mu war a junj lu mu ko war a def dana ko def ba ca tomb yooyee ak jàngal ga muy jàngal ki nga xam ne bi muy ñëw xamul, bu noppee buy jëfe diineem moom it da ngay defe ne géejal na. Loolu Sëriñ Ibrahima Diop andi na ko: fa kam zalimin wal wasra anqada zahrahu fa lamma ataaka saara abdan bila wazar, fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutia Allah fi l amri wa nahyi. Kon moo tax mënta defar genn wet gi rek bàyyi wet gi, dafa nekk defarkat bi nga xam ne ñu baree bari la tàggat defar leen. Loolu moo tax nag kenn ku ci génne ci ñoom nekk nit koo xam ne niñ bëgg ku ni mel noonu ngay mel, ndax dafa am lu taxoon sëñ bi jóg, am lu mu doon defar. Ndax doomu aadama dafa am ay aada daaxiliya, te noon yooyu mu am mënta nit ki mënta dox jëm ci Yàlla jéggi jéngi yooyu jàll te amul sayxu murabbi bi koy wommat. Moo tax koo dégg mu ne bëgg na ma egg ci Yàlla te duma am wasiila. Am na benn boroom xam-xam bu ne mooy ki ne bëgg na maa egg ca njobaxtalu garab gi te ne duma laal datt bi. Xam na mën naa jur nag yu baree bari bu fekkee yéeg gi dana mën a ne. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne waman yurid li rabbihi wusula fal yabghi xabla sayrihi dalila. Ki bëgg a dox jëm ci Yàlla balaa jóg jëm ci boroomam na wuti sëriñ bu koy womat. Moo tax bu dee ci tasawuf dañuy wax ne ki bëgg a egg ci Yàlla fala budda mu am dalil haat ku koy tàggat di ko womat. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne sayxu tarbiya boobu lay tàggat bu la digalee na nga ko def ndax day tax nga egg ci Yàlla. Fa haysuma amaraka al murabbi famtasil al amr tasil li rabbi. Ndeke jëfe ndigalul sëriñ bi tàggat day tax nit ki egg ci Yàlla. Waaye bu la teree da nga bàyyi lu tax bul sàggane ci wut ngërëm. Nga xam ne kon jëfe ndigal ci sëriñ bi lay tàggat day tax nga am ak egg ci Yàlla, waaye it bàyyi lam lay tere day tax nga mucc ci, day tax nga mën a am ngërëmul Yàlla. Ki lay tàggat it li tax Sëñ Tuubaa jàngale ko ba man koo dégg, dafa wax ne ku bëgg a egg ci Yàlla na jàpp ci sunna si yonent bi, waaye na wuti nag sëriñ bu mat sëriñ bu koy womat. Man talaba al wusula lil jalil falyatasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil. Ki bëgg a yegg fii la la wax ngay jaar, ki ngay ñëw nga xam ne da ngay wuti sëriñ boo xam ne du jeng ci zahir ak ci batin, melaw biiram ak melaw bitim ñoo yem. Bu ko doonee ba noppi nag bu lay tàggat ci lam lay tàggat, yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada. Da lay womat ci xam-xam, womat la ci ak topp Yàlla, fexe ba tàggale laak bu dee tarku aada rek mën nga ne mooy tàggale laak lépp lu juyoog diine. Moo tax boo gisee Serigne Touba bi muy tarbiya di tàggat nit ñi, ay mbindam Bokk na ci ñiy yare di defare, waaye defar nit it ci taqoog moom, ndax boroom xam-xam yi, defe naa sëñ Seexuna ñoo may gën a dégg bu baax, boroom xam-xam yi tarbiya yi dañuy wax ne tarbiya ci ñaari xaaj lañ ko séddale: ak tarbiyat bil xaal ak tarbiyat bil qaal. Mu mel ni kon kii dafay def ay tawjihaat, ay irshadaat, orientation yi di jubbanti ak jàngale. Moo tax uur yi ñëwoon ci sëñ bi, am na ñooñ bi ñëwee jaayanteeg moom rek dañoo dellu. Kon ñooñu saxuñu fa saxu ne fa, waaye dañuy déglu ndigal dem di dellusiwaat. Am fa ñooñ it dañoo sax fa moom. Defe naa ñooñu sëñ Basiiru nee na ñooñu la sëñ Tuubaa doon tàggat nag ci ferloo seeni bakkan ci bànneexi àdduna ak daraja ak bëgg alal ak won ginnaaw àdduna ak saxal seeni xol ak seeni cër ci topp Yàlla. Seen xalaat yépp jëm ci seen borom, ñu mën a jàmmaarloog nooni biir yi muy bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaan yi. Xam li bakkan di bëgg muy ak regg, xam li bànneex di bëgg muy wax ju bari joomun njariñ, xam li seytaane di bëgg muy ak sàggan, xam li àdduna di bëgg muy bari jaxasoo. Moo tax bi sëñ bi ñëwee, moom mi nga xam ne mooy docteur bu mag bi nga xam ne di bàyyi defal Yàlla bi, mooy defal Yàlla bi, mooy moom dem na ca boroomam ba xam yoon, xam ñal yi, xam ku taaw tarix yi ne ci yoon wi, muy agresseurs yi dogle. Mu wax nag yoon wi ni jaar ba déviation yi mën a am. Moo tax kenn ci mag ñi nee na ku ñëw fi moom am ñeent, booy dem yóbbu ñeent, mucc ci yent, te foo yegg daje ñeent. Ku wéeru ci moom tamit dëgg, man laa sa xaqan bihi tatihi arbaatun fawsun wa xufrun wa ridwanun wa siraar wa zayalatu ala al a'daai arbaatun suun dalalun wa ixwaun wa garraar. Amul lenn ndab lu sëñ Tuubaa yan kenn saytaane mën koo yóolu. Xanaa kon dañ naan keneen, waaye ku sëñ Tuubaa ub sa ndab ba mu jekk, saytaane mënu koo yóolu, bakkan mënu koo yàq, bànneex mënu koo yàq, saytaane mënu koo yàq. Moo tax mu leen di xiifloo. Sëñ mën la muy jóob dagay nee na minhaaju riyaada bi sëñ bi yoroon bi muy tàggat mag ñi mooy bari xiif, bari mar, bari lu ñuy tudd Yàlla, bari lu ñuy jàng alxuraan, bari lu ñuy beru, rawat na jigéen ñi. Defe naa maam Cerno sëñ bi mas na ko wax ne ko na ngeen moytu kër jigéen ñi. Mu ne ko sama néeg ndey laa demoon soxna Fati sa. Mu ne ko bu ma leen di tere jigéen ñi seeni ndey tax. Defe naa kon ki kiy wax na ngeen bàyyi seen néegi way jur yu jigéen yi, defe naa am na lu mu cay jàngale. Doon leen tàggatit ci fexe ba xam ne seytaane tudd Yàlla, sàggan ci tudd Yàlla lay songee. Sëñ Tuubaa wax ne murit bi nam mu jëm ci boromam, aliment bi gën ci mu di ko dundee mooy saxoo tudd boromam. Xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri sil jalali malik. Defe naa bi yoon wi taxawagul, xasaa yi di amagul, ba mag ñi tàmbali jàng xasaa yi di dikkar lañ daan def. Kon sooboon na leen ci yoonu tërbiye googu ak noonu mu leen ko doon jàngale. Bànneex it wax ju bari ju amul njariñ, koo xam ne dawoo boyal sa ñoñ. Xoole fi àdduna tollu tey, xam nga da nga dégg ñu ne mag ñi dañ daan naafila 100 rakkan. 100 rakk, defe naa boo tàmbalee 22 heures, booy dem 4 heures de matin wala nga dem 3 heures de matin wala nanga, mën ngaa noppi. Moo ne coonob toog ba nit dana toog ci ruq, laqatu ci ruq, connecté 8 heures de temps, sànq ko ci Yàlla ki bakkaar ba noppi. Coono bi mag ñi dañoon am ngërëmul Yàlla, yaa ngi ci beneen coono. Moo tax sëñ bi daana leen laaj sax nit bu xëyee suba ba ngoon ñaati baat nga fi wax. Léegi-léegi nit na ko nit nuyu na ma fi, ma ne ko ana waa kër gi, ana njaboot ga? Mu ne bariwut, waaye boo léegi na gën a néew. Kon kooko booyalutoon nit ñi rek ci lu leen neex nekk. Moo tax bi mu defaree ba santion yi tëggu nag, ñoo ko waxal seen bopp. Defe naa sëñ Mbàkke Buso doy na ci moom ma misaal, dana sëñ Tuubaa huwal xaws wal miqyaas rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim. Sëriñ Tuubaa dañoo defar ba tàggat suñuy jëmm ba mu tàggatu, mu defar suñuy xol ba mu nungu, ba koo gis ci nun rek mu nekk koo xam ne ku nëtax, ku baax, ku tege ci aw yoon. Moo ne nam tërbiyaa njaboot googee, noonu la tërbiyaa ñii mu nekkaloon, ñu ñuy tudde ay leer ci moom. Borom ëtt bi ñu nekk, sëñ bee ko tërbiyaal boppam, muy sëñ Abdoulaye. Loolu li muy jàngale, nga xam ne daanaa ñëw fii, am na bis maag Baye Ara Jaxate, Yàlla Baye Ara Jatara boobu maa ngi daan ñëw fii. Mu ne sëñ Abdoulaye tëjoo nag sëñ bi ci njaareem 6 weer yoo xam ne du ñu tàggoo.
Waaye nee na day gis yiy matte muy yooyi wala fel yi day sam jën mi sëñ ba fees dell. Waaye ñi ne fi moom dañuy wokkutoo ko faxas, waaye sëñ bi danaan sëmm nib jànj rek. Nee na mujj sëñ bi laaj na ko: "Waaw Mbàkke, ndax li may matt ni ma koy yëge da nga ko ni du yëge?" Mu ne ko: "Ni nga koy yëge ni laa koy yëge, waaye bu ma wokkutoo dama yëg bànneexub xesen, te Ahmadu du yëg lu may boroomam." Koo xam ne doo wokkutu ngir yëg lool. Kon moom mii defare moo gën a mën defare ñëpp. Te loolu dalaat na ko bis boo xam ne day waxtaan ak mag ñi, yiy matte tax na kenn mënta déglu, waaye moom yar bi mu amoon kenn amu ko, baax gi newoon ci moom kenn amu ko, jikko ji newoon ci moom am. Loolu la yéem ci batin bi rek jikko ji ko raw, loolu ci yéem ci batin bi rek jikko Sëñ Tuubaa ko raw. Waaye ba mu ne sëmm lib jànj, benn naar di ko xool, ku ne ngi faxas ak a dàq, sëñ bi ne sëmm rek, naar bi di ko xool ba yàgg mu ne ko: "Ayyuha cheikh, man adabak? Waaye yow mii ku la yar?" Sëñ bi ne ko: "Xanaa Yàlla mi nga xam day dund te du faatu mukk, te ab yaram wuutee kuy dund di faatu, kookaa ma yar." Te wax na feneen nit ne maa ngi sant Yàlla ndax rabbaniya naafiul wahabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi xawli alhamdulillah. Kon loolu wone na rek kii moo taal béréb yi ba ku ne di defare ca yooya ak di ca yare. Ginnaaw kilifa yi seq waxtaan yi, man xaj na sax damaa xamul fu may jëm, dañ doon laaj ma war ko wax. Mooy rek xam naa bu desee ma wax ko, mooy jëmmi ni sëñ bi bëggee ñu waxtaan ci gën a soññ ko taalibe yi ci ànd ak bennoo ngir garab gi, car bi, xob yi, xas mi, reen yi, lépp garab gi. Xob yi wow ba wadd sax yëgal na ci garab gi la ko, ndax boo ko foree bu dee ak niim la da nga naan garab xobu niim, kon ci niim gi la jóge. Loolu mooy li yëf yi di séddalikoo, li muy yaatu yaatu, jëmmi garab gi mooy Cheikh Amadou Bamba. Tey jii kat forage ba moo branche le fu ne, ñi salle de bain yi di xelli, robinet yi di xelli, ku ne sama robinet dëkk gën a fort, mën naa xew ci branchement bi nga xam ne kii branche la def na ko, waaye ca forage ba la lépp jóge. Loolu mooy fu dara nekk di yëngu rek sëñ bi. Buñ jàppee ñun ñëpp ni sëñ bi rek joxoñ ko, taxasu bu turux yi bi sëñ bi di bañ mooy parparloo ci tarixa. Léegi parparloo ci kër a am, te sëñ bi da ko doon bañ. Bañ parparloo ci tarixa tax sëñ bi am acceptation. Sëñ Tuubaa mënoon nañoo digal ñu dund Malik ba noppi mu contre Shafii wala Hanafi wala Hanbali, te buy ñaan ñëpp la cay boole bi Malik ndil Masaya Shafii na abi Hanifatin Ahmad al Mahmoud yàlla. Kon madahib yëpp la d'accord. Mashayikh turuqu suufiyya yi it ku ne xam na ne am na yëfi boppam, waaye ba mu ñëwee ku ne dalaa nungul la nga am lu baax loo yor. Buy bindit bu dee wax ci tasawuf bi gis nga muy tudd imaamul Ghazali, gis nga muy tudd imaamul Junaydi, bu dee wax ci fiq imaamul Awfi, lu baax lu muy wax ku ca jëf lu baax dala koy tuddal. Waaye lenn rek am kenn ko tax a jóg mu Yàlla, kenn ko tax a jóg mu yonent bi. Sëñ bi mësa bii jóg kenn ku jëm ci yoonu Yàlla, moo tax muy bañu tàggoo nag. Yow nag mënoo ne gauche a baax droite baaxut, te loolu daa bari léegi. Maanaam li ma wax ku ko waxut li nga wax wérut, li ma am ku ko amut li nga am wérut, fi ma jëm ku fa jëmut li nga mel baaxut. Loolu sëñ bi da koy tere. Garab gi genn garab la, sori ker gi téewut ker gee yëpp fenn muy Sëriñ Tuubaa. Bu ñu ko xasee xam rek lépp nekk benn, mooy sëñ bi. Sëñ bi li sëñ Aboubacar Touré di wax barki dem, ma di ko laaj ci sëñ Abdou Karim ñu may def la waxtaan wi, ma ne ko dafa am lu ma frappé ci biir waxam ji, dane kuñ lay tudd digganteem ak sëñ Tuubaa naan la nu seen diggante demee, mooy diggante ab sëriñ ko taalibe rek ku ne.